Jërë ngeen jëf, fekk leen ma ci xën mu njëkk si du Quotidien, moom mi ñëwaat ci déclaration de patrimoine bi Macky Sall njiit réew mi sàkkuy ministre am ñu dem def ko ca kanamu OFNAC. Ubbil yéenekaay bi, moom ak njàqare dong la ca gis, ndax nee na ba ñu leen takk leen ndombal tànk premier ministre ba léegi bañ ko waree def du tey, loolu dafa yàgg. La Soleil jël kàddu gi jox ko Déthié Faye, moom ma ngay xamle si biir journal bi, nee na loolu moom lu war la, ndax nit buñ la dénkee mbir war ngaa dem taxaw leeral loolu ñu la dénkoon ana noo ko yoree woon. Ñenn ci ay jëwriñ ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum politique, mbir moomee nañ ko gisee moom moo di lu war la te lu jaadu la, ndax loolu dafay gën a rafetal waaye du yàq benn yoon, ndax nit buñ la dénkee nga jël lépp loo am wane ko ci kanamu askan wi, ëllëg jàmm dong la lay jural. Vox Populi ñëw ak ñun ci Ramatoulaye Gueye Diop, ministre ba woon, nee na mbir moomee bu ñu ko bëggee amal dina jafe lool, du yomb benn yoon. Moom mi fi nekkoon ministre de la bonne gouvernance, ay kàddoom ci biir journal bi ma ngi koy wéyal. Doudou Wade moom la mu gis, nee na kuy digle sa ngaay ku nekk day fekk nga seet, ndax njiit réew mi Macky Sall moom moo war a taxaw ci kanamu askan wi leeral liñ ko dénk nan la ko yoree ak alal ji nga xam ne moom la làmboo fu mu ko jëlee. Ay kàddoom ñu fekk ko ci Laas, amul lenn loo xam ne bàyyil na ko njiit réew mi Macky Sall. Ubbi teg frontière yi ñeel jaww ji Sénégal moom dégg la cay am, ndax waa Union européenne moom dafa mel ne dañoo ginnaaw Sénégal ci wàllu tukki ci jaww ji. Fekk ma ci Sud Quotidien, Union européenne tëjal nañ seeni ay buntu réew mi di réewum Sénégal, mayuñu ko dara fu mu yàkkee nàkka. Ñoom nee nañ benn doomu Sénégal du wàcc foofu nga xam ne moom moo di Union européenne, dañoo tëjal ràpp Sénégal seeni ay bunt. Réew mi Quotidien di fësal bataaxalu ministre bi ñu dénk wàllu woowu di fësal. Ma ne la yow ministre bi boolewu si wax ju bëri de, ay ma dem te ñëw ak yooyu moo fu la jumat sëkk la si àndal, fu lay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Libération xëy di dëggal, nee na ko ñaf Sénégal moom nu mu ko defee noonu la, ndax fu la moom mooy jaay Dakar. Nee na benn doomu Union européenne, ndax nee na benn doomu Union européenne moom du teg tànkam fii ci réewum Sénégal, ndax corona moom corona la rek. La bisina ma ne la yow lii comme guerre diggante Union européenne ak Sénégal rek, man a mbas maa fa jaar. Xiiroo beeg ŋaayoo bi mi ngi jugee si bi ñu ubbee frontière yi jëm si wàllu jaww ji. Critique ñëw ak ñun ci mbas moomu le, nee na ginnaaw moom fi dugg ak léegi 4 weer ci réewum Sénégal, nee na kaa yu day gën a yokk, maanaam ñi ciy faatu ak ñi nga xam ne dañuy làmboo jàngoro ji di coronavirus. Leeral.net mi ci gis lu leer moom ci mbas meeg tabaski bi la ñëw, nee na boo demee si marché yi ak si daral yi dafa mel ne fàtte nañu coronavirus am na si réewum Sénégal, nit ñi faaleetuñ ko, ña ngay def seeni yëf nañ ko bëggee, kenn takkatul masque wala ñuy sorianto, dem nañ sax bay bokk kaasu ataaya wala kaasu café si marché yi. Laas takki dàllam dem ba benn dëkk ñaari gaar, Thiès la wàcc, nee na moom lam fa gis ak tabaski bi. Laas mi xëy dem Thiès, lam fa gis nee na ak tabaski bi moom moo di xar moom mënul yomb benn yoon foofu, xar ya dañ faa commencé cher, day ragal sax la amoon daaw am fa. Bëtal gi ñu bëtal Jeux olympiques yi, looloo waral ñu fekk fa jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram mu say wéyal ay kàddoom ci xën mu njëkk journal bi. Xibaar baa ngi si Les Échos, Jeux olympiques yi waroon a am ci atum 2022 dañu ko dàq puusandi ko ba atum 2026. Walf Quotidien xëy moom dem AIBD, lam fa gis moom moo di bëgg a dem taxuta mën a dem, ndax waa Europe tëjal nañ seeni ay buntu réew mi di réewum Sénégal. Gannaaw waxtaan wañ amal seen biir, lañ ca gis moom moo di Algérie, Maroc, Rwanda ak Tunisie ñoom la ñu may autorisation ñu teg foofu seen tànk sauf Sénégal. Abdoul Mbaye ñu fekk ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom waxi déclaration de patrimoine baa ko tax a jóg, lam ca yëkkati nii kàddu moom moo di mbir moomee buñ ne dañu koy defit dina am ci yenn ci ay ministres yoo xam ne duñ teg seen tànk of nag naan dañu koy leeral, ndax njiit réew mi Macky Sall balaa digle sangaay day fekk mu set, moom moo ko waroon a njëkk a def, ndax atum 2012 bañ ko falee sol na dàllam dem wane la mu am ca kanamu askan wa, lan moo tax biñ ko falaatee deful lu ni mel. Xew-xewu jamono, Source A moo ko bind, benn waay bu wuyoo ci turu Maam Góor Mbeng moom la bàyyam porte plainte yóbbu ko ca yoon. Li leen jotale lii la moom moo di waa ji dafa tuur boolu mbaxalu ceccaxu baayam, ci la ko baayam yóbbu ca yoon. Ba ñu demee attekat bi atte ba pare wax waa ji na ko fayal sa baay 50 000 francs, sinon caabi féetale ginnaaw. Ci noonu ci la yëkkati 50 000 francs jox ko baayam bi mu tuur boolu mbaxalu ceccaxam. Hey mbay, tey daal mbengee ni ñoom ñoo aaye Sénégal moom nii rek, yow boolu mbaxalu ceccax lan moo ci jar porte plainte ba nar a tëjoon sa doom nii ba suba.